Nuyu baax a baax di la siyaar.
Maa lay fay.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Sant Serigne Touba alhamdulilah.
Tey fi nga taxaw sa xel lu muy dem?
Waaw, tey sama rakk mooy bëre nag.
Sa rakk mooy bëre.
Waaw, Henri.
Ali.
Waaw, sama gir la bokk, dëkk Morola. Doon sama rakk, doon sama lépp.
Waaw.
Ak bébé ak Raglos bële.
Aha.
Waaw, samay rakk daal ñooy bëre tey, moo tax ma ñëw teew.
Mais miin nga stade bi, miin nga ko?
Trop, fii kay def naa fa lu ne.
Koo fi bëre, kan ak kan?
Fii kay def naa fa lu ne, fii kay sawaay.
Ah.
Def naa fa lu ne.
Def nga fi lu ne. Mais à part ça, Jam Thierry ci lu mu nekk?
Waaw, sant rek, sant Serigne Touba di entraînement.
Waaw.
Xam nga ne si surtout ñu ngi si wàccaay ñun.
Ah.
Waaw, tout le temps ñu ngi si wàccaay.
Jam gëjoon naa daanu, gëj a am combat, ñëpp di ko daw. Nga jël général Malika, la moo la ko jëloo woon?
Non, booba lamb la. Toog naa, xam nga, daan amet dem def année balance. Te lamb moom ku ne xam na ni boo bëriwul rek doo mbër. Tey Général Malika def na ay preuve am. Xam nga ba lamb boole ñu ma bëreeg moom. Yàlla may ko ndam ci kawam.
Bi nga ko jëlee bëre daanu, à part loo ci dégg?
Non, xam nga champion la. Tey war na ma daan, war naa ko ma daan. Mais lamb boo daanee am jàngat, boo daanoo am jàngat.
Boo daanee am jàngat, boo daanoo am jàngat.
Waaw, boo daanee am jàngat boo jàng, am lu yokk ci yow, am lu wàññi ko ci yow.
Waaw. Waaw. Ok.
Bu la daanee am lu wàññi ko ci yow, dara du yokk ci yow.
Ah.
Voilà.
Loo jàngee si defet bi?
War a yokkaat lu bari, war a defaraat endurance bi, xam nga, war a sécuriser waat sama bopp, war a xamaat sama tànk fi ma koy teg.
Ah. Defaraat lu bari maanaam ci sa yaram wala?
Defaruwaat ci lu lépp, muy endurance, préparation, xam nga, surtout nag ñi nga xam ne da laa gën a jege, ñu bari nga war a réparer waat lu bari, jàngaat ci lu bari daal.
Entourage bi daa am ay faay wala?
Waaw, am nay faay, parce que lamb moom saa yu faay amul, erreur amul, doo daan.
Ah. Ah. Mais la moo tax saa booy bëree daan doo gis faay, mais boo daana faay feeñ?
Waaw, loolu lamb moo demee noonu nag.
La ma demee noonu.
Même match sa noonu demee, soo gañee doo gis faay, mais bu la gañee nga gis faay.
Ok. Nga gis faay.
Sport moo demee noonu.
Ah. À part boobu léegi ci loo nekk, ndax gars yi ñu ngi lay woo pour combat wala?
Waaw, ñu may ko waxee combat, mais adversaire yi lay wax, ñii duñ bëgg a bëre ak yow, comprendre nga, doo xam, doo comprendre.
Ah.
Te ñu si bëri nag defuñu fi loo deful, mais lamb léegi ni muy doxee moo xaw a garaaw, kenn comprendreul.
Ok.
Mais ñun daal lu mën di xew, ñun ñu ngi suñu entraînement, naka suñu staff, képp ku lamb boole ku nekk am lamb bëgg ko, Sénégal bëgg ko, ñu faral pour bëre.
Mais Jam am na ku nekk ci xelam ku mu bëgg a bëreel.
Waaw, Sokh mi ngi nii avance am, Sokh mi ngi nii joxoon na ko avance, ki ko jox xëy na dem na Europe gis leneen.
Eh. Jaatu Yaraax. Waaw.
Man maa fa taxaw, adversaire potentiel la, pourquoi pas.
Waaw. Ah. Mais da nga bëre woon ak magam muy Jetli.
Waaw, loolu dara, loolu jàll na.
Waaw.
Moom na gérer carrière am, magam ak carrière am, nañoo ñu bëre, lamb la, xaalis la.
Magam kay. La moo tax nga bëgg Sokh?
Non, dama xam ni jël na avance ba pare, lekk na ba pare, te man dama taxaw pour bëre.
Waaw.
Gars yi bëri dafa bàyyi, dama jërë ñu bëre.
Ah.
Waaw,
Kon bu la gars yi woon tey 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 pare nga?
pare naa suba sax, pare naa.
Ah.
Waaw,
Mais à part loolu da nga daan mu am polémique. Ñuy dégg détail sa diggante ak Tony. Loolu ci mën a indi ay leeral.
Tony sama diggante ak moom, non, dégguma loolu de.
Waaw, Tony Junior. Bi làmb ji jeexee ñu ngi dégg détail. Coow sa diggante ak moom.
Non non non, dégguma ko, dégg man dégloo ko, dégguma ko, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Non non, amuñu problème, sama rakk la.
Amoo problème ak moom.
Sama rakk la.
Moom ne sa jour combat dafa ñëw gars yi di ko écarté ci làmb ji.
Léegi xam nga làmb boo ci nekkee, xëy na yow yu bëree bëri gars yi di ko gis, mais yow mi bëri doo ko gis.
Waaw. Doo ko gis.
Man yooyu bàyyi ma ci xel, gisuma ko, dégguma ko, sama rakk la. Te bu amoon combat suba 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 suba, fu ma moom ma fekk ko suba suba suba, sama rakk la.
Est-ce que nekkul dañoo jëm écarté par rapport ak lim dëkkee Malika ak général Malika lim nekkee Malika moo tax wala?
Loolu moom moo ko gis. Mais daal Tony sama rakk la, ñoo bokk tund jandeer, ñoom samay rakk la, ñoom ñëpp, du Tony kese, ñoom ñëpp samay rakk la.
Ok.
Te sama rakk la li ma lay ma si doon. Yii gars yi wax yëpp nag, wax dëgg Yàlla man dégguma ko, dégluwuma ko, wax dëgg Yàlla dégguma ko moom.
Ah. Mais di boobu léegi yaa ngi déggante ak moom wala déggante woo leen?
Non, gën ñoo déggante nag, gën ñoo déggante, mais nag wax dëgg Yàlla Tony sama rakk la, sama rakk la, xam na ma, xam naa ko, Yàlla xam na.
Kon problème am na yàq ko. Waaw. Ah. Yàlla xam na.
Waaw.
Problème amul daal.
Non non, wax dëgg Yàlla man bàyyi ma ci xel. Non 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 non
Lan mooy sa problème ba sa carrière bi xaw a yéex ak ci victoire yi nga jógee, lan la luy problème bi?
non, loolu moom xëy na li neex Yàlla la, mënu ma dara. Bu dee ay preuve, dem naa ay preuve. Bu dee fulla mi ngi ci man, bu dee jom mi ngi ci man, bu dee entraînement mi ngi ci man, bu dee ay daan, daan naa ba sonn.
Ñaata combat nga am?
Non, bari na, bari na.
Ñaata waxal? 24 combat.
Waaw, man maa ci quatre défaites.
Ñaata victoire? 4 défaites.
Waaw
Balla Gaye Junior.
waaw, Balla Gaye Senior,
Waaw. Général Malika.
Jabar Sine, Général Malika, Gora Sock.
Ak Gora Sock ñoo daan. La moo tax gars yi sawaruñu ci mbooju Jam Thierry, lan la?
Ah, jëm te neexul ay mbir de. Nga daan ke neexul ay mbir, nga daan mu daan la neexul ay mbir.
Neexul ay mbir.
Déedéet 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 déedéet, neexul.
Ah. Da gars yi xool nooy daal.
Non, neexul ay mbir. Booy dee nga laaj ñi ma jëflanteel, neexul ay mbir de.
Ok.
Déedéet.
Kon daal ñu xaar retour Jam Thierry.
Incha allah Incha allah lépp lu ñu def loolu da ngay yokk.
Ah.
Te ñu ngi sax ñu ngi si.
Yéen a ngi ci.
Ñu ngi ci waaw.
Ok.
Ñu ngi ci. Yow xam nga.
Lu ndaw rek moo ci des. Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Seen diggante ngi ratax ba léegi Bombardier, seen diggante ngi ratax ba léegi.
Bombardier.
Bombardier waaw.
Mbuur laa la fekkoon.
Ah.
Seen diggante ngi ratax ba léegi yaa Bombardier.
Bombardier sama mag la. Bombardier sama mag la.
Ba tey relation mi ngi daw ba léegi wala?
Sama mag la. Amuñu problème. Sama mag la, sama mag la.
Ah.
Ñoo bokk région de Thiès, sama mag la. Lamb boole wuñu. Comprendre nga? Xëy na dina toog ay yées duñ déggante, mais sama mag la.
Mi ngi jëm ci combat de diggante ak Jackson.
Waaw. Que le meilleur gagne. Lamb la, que le meilleur gagne, lamb la.
Que le meilleur gagne. Ah.
Lamb la waaw.
Eh, parle am na la yow.
Non, lamb la, que le meilleur gagne.
Mais xanaa Bombardier du sa gara?
Non, lamb la, que le meilleur gagne.
Loo seq ak Jackson?
Jason sama waay la.
Ah.
Jason sama gaañ la.
Ah. Sa gaañ la.
Waaw, sama waay la.
Ah.
Sama waay la. Damay dem ci moom, day ñëw ci man.
Ok.
Lamb boole wuñu, sama waay la.
Boole woo leen.
Ba mu jëlee sama mag la.
Ah.
Kon foofu mënu ma cee wax, sama que le meilleur gagne laa mën a wax.
Que le meilleur gagne. Kontaan naa ci yow.
Ok, jaajëf.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Ana Boy Niang Ñang Baalo.
Waaw, mi ngi pare.
Mi ngi pare.
Mi ngi pare bu baax.
Nee na Reug Reug leen la ko ëppalee muy ñaaw, d'accord nga ci wala d'accord?
Waaye déggoo li ma la wax, loolooy dëgg. Reug Reug amul dara ci combat bi. Te incha allahu rabi bu bis baa dina xam ne moom amul dara ci combat bi. Ñoom Ousmane Diop ak ay ñoom Khadim Ndiaye ak gars yi ku ci ne maa ngi dégg di wax, même Nees. Nees maa ngi ko dégg muy wax.
Waaw.
Mais moom Nees na xam boppam.
Nees. Waaw.
Nees am na fu ma jaar ak moom.
Yaa ngi moom.
Dama koo défier, dama koo daan ba nar koo damm Nees.
Eh.
Jël bu rëy laa ko daan. Kon bu nekkee naan ay ponkal ak ay tuuti, ñun ponkal lijjanti wuñu ko. Ndax Nees kenn ëpp ko ci làmb ji.
Waaw.
Te bi ñuy bëree maag moom, moom ëpp doole 13 yoon te dama koo daan. Kon bu ñu indi la affaire ponkal ak affaire rëy, ñoom dañ xam ne am nañ combat.
Mais Reug Reug nee na Boy Niang li mu entraîné doy mënu koo daan.
Mu ne waaye loolu wax ju yàqu la.
Li mu entraîné mënu koo daan.
Reug Reug naa gis Boy Niang tiit.
Eh.
Ndax xam na ne booy bu coriace la am, booy bu entraîné ba wow koŋ.
La yor.
Fer moom la am. Moo tax volume am boobu ay ree la ñu def.
Ah.
Ñun ay magi làmb lañu, duñu ay gone, kenn mënuñoo nax ci làmb. Boy Niang li mu yor loolu na doon 30 kilos, ñun moo ñu gënal. Waaye incha allahu rabbi buy saa moom dinañ ko duma daan ko.
Nga duma ko.
Reug Reug dinañ ko duma incha allah daan ko bés ba.
Cheikh kay takk ñaareel.
Laajal ma ko Médoune.
Amul ñaar.
Laajal ma ko Médoune.
Siyaar.
Maa ngi lay fay bu baax, di nuyu suma xarit, suma doomu ndey aussi Médoune, di leen kontaan ci li nga xam ne yéen a ngi koy def à travers le Sénégal, rawatina jëmale lamb ak lépp luy information rek kanam. Donc vraiment tey kontaan naa trop tey jii pour ngeen ñëwaat ci sama dëkk wi, parce que Médoune journée yu mag yi ma def Sénégal yëpp da koo teewee. Kon ñi ma jàppale ci làmb démb ak barki démb, moom mi ci la bokk.
Tey ngay doyen ci biir làmb ci biir Thiès. Dëgg ba say doom ñëw di dëgg ci làmb tey loo yëg?
Waaw, kontaan trop, parce que kii di Saliou Thiouz tëgg bis bi, man damay wax ne ñun la ko defal, ndax tey su ñëwee fii tey ñaari mbër yi yëpp man maa mujjee tëgg seeni combat. Donc moom tey jii moom bu boole leen muy diggante Laay Pythagore mi ak Pambay, mu nekk journée boo xam ne journée bu mag la, mu fay leen ay millions yu bëree bëri. Vraiment lamb Thiès dundaat ci. Xanaa kay li ñuy jooy mooy ñàkk ay stade, parce que gis nga fii lañ daan bëree, mais ñu ngi koy gazonné pareegul. Donc loolu daal mooy li ñu metti. Sama xarit jamaïcain nag mi ngi nii taxaw, moom tey ñëwam bi mu ñëw fii dama cee kontaan trop. Di la wax ne nag fi mu nekk nii maa ngi préparé mardi bi dimanche le 27 à Pout, diggante ki nga xam ne mooy fils de Samba Diaw ak Clédor. Mu nekk bis boo xam ne bis bu mag lay doon, ñu décentraliser ko yóbbu ko Pout, tëgg ko def ko làmb boo xam ne dañuy sargal suñu benn jigéen, mu nekk présidente li nga xam ne moom mooy regroupement des femmes du Diender, madame Diop, ñu koy wax Awa Diouf. Bis booba nag xam naa ne dina am invité bu mag a mag a mag, parce que Jamaïcain mi sama xarit la, sama doomu ndey la. Moom Yàlla moo def ñun ñaar dañoo bëggante, muy nit ku baax. Jamaïcain defe naa mardi nag, mardi bi la ñuy def remise de drapeau bi à Pout. Waaw, en face mairie bi fa lañ koy defee à Pout à partir de 17 heures, parce que dañu bëgg a respecter aussi heure horaire u lamb yi daal. Vraiment mu nekk bis boo xam ne su mag la doon, lamb ja nekk dimanche 27 avril bi à Pout bu sooba Yàlla, diggante ki nga xam ni mooy Clédor ak fils de Samba Diaw. Defe naa Jamaïcain moom na nga xam ni sama invité d'honneur nga nag bu sooba.
Non, yow boo ñuy woowu sax dañuy ñëw, dañuy sant Yàlla nag, julli Seydina moom sang-sang yi, sant suñu ñaari waajur baax, sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Waaye lambu Thiès bu ko fi mus teg sa tànk war nga ko gërëmee kilifa gi, ndax tey dafa ñaax ndaw ñi, may leen fit, may leen jom. Ndax nag bi ñu Dakar la am na ay moyens yu mu ko tëggee foofu. Ku tëgg ba Thiès te mënoon na ko yóbbu Dakar, nga xam ne dafa gëm dëkk bi, gëm culture réew mi, gëm ne nit ku nekk looy def rek sa dëkk nga ko war a commencé. Kon Père Sidi, lambu Thiès amuñu fayam, dañ ko fi war a tuddee dara. Ki bu ñu leen coow fii ci dëkk bi moom moo tax tey ki tëgg lamb ji xale la, sunu morom la. Bu amee organisé sunu papa bi ji la gisee yoon wi, dañ koy gërëm. Bu ñu ñëwee Thiès fekk ko fi ci ñun, moo tax il faut ñu wax ko ci ne moom waa Thiès, maire Thiès dañ ko war a tuddee fii monument bu rëy, ndax daf ko liggéey ci réew mi. Tey li mu employé ci ay jeunes Thiès, ay doomu Thiès, kenn xamul nu mu toll. Kon tey bu ñu ñëwee tey fii di fi seetaan si làmb fekk ko fi, loolu ñëpp ko war a sant. Moo tax fi mu puut googu muy woote du ñu fa woo, ñun dañuy demal sunu bopp, ndax moom référence la ci làmb. Waaw, moom référence ci làmb.
Dimanche
Dimanche la 27 incha allahu rabbi, Jam Production yëpp ñu ngi foofu incha allah.
27 avril.
Mais man question bi, li nga def ci lamb Thiès, koo ci wax mu ne lépp ndax lamb laa bëgg, yow ngay dundal lamb fi Thiès, ndax tey am ngeen war ngeen toll foo xam ne da ngeen am problème ay stade.
Waaw, problème stade bi de waxtaan nañ ci ak le maire Babacar Diop, parce que moom mi ngi préparé nee na ay financement, parce que ñun dinañuy jàppale, mais ren tamit waxaan na dina jàppalaat làmb bu baax. D'ailleurs kenn ngi nii ci président mouvement lamb yi fii ci à Thiès, mu yore mouvement taxawu lamb bu baax di Ismaïla Mbow, di suñu xarit, di suñu rak. Donc am naa yaakaar ci ni daal stade bi moom bu paree Ousmane Diagne dina ko jox pour ñu tëggaat fi suñuy lamb quoi, parce que xam nga condition yi ñuy tëggee xaw na doy waar. Donc parce que combat bu toll nii nga xam ne tey benn nit desul Dakar, képp koo xam ne tey jii yaa ngi yor site rek yaa ngi fii Thiès. Gis nga tey jii lamb ji ni mu toll ak ñun ñi nga xam ne ñooy xaritu Jamaïcain, moo tax mu bàyyi lépp ñëw fekk suñu fii. Vraiment daal kontaan nañ ci trop. Tey wax ne Ismaïla defe naa war nañ ci lancer benn appel.
Dëgg la, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee baax a baax.
Loo ciy wax? Waaw.
Man la Ismaïla Mbow, président association Taxawu Lamb Thiès. Donc li si Père Sidi wax moo ci nekk, parce que promoteur yi mag yi dañoo nekk Thiès, war a di génne ay bis yu mag. Ki si bis bi tey xam ne xajul fii, te lii du taarixu lamb, te ñun dañoo dëkk Thiès di dund lamb, bëgg lamb, te lamb daa ànd ak aada ak cosaan ak culture. War nañoo ubbi stade yi pour au moins ñu mën cee bëre, parce que am na yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy préparé pour waa Thiès, parce que Sidi am na lu moo xam ne teg na ko pour waa Thiès, uniquement pour Thiès. Kon donc jaadu na bu ñu amee yenn bis yi ñu mën ñoo ubbi stade yi. Stade de Maniang mi ngi fi, war nañu ko mën a jox ñu bëre. Ku si biir tey bu pare war nañu ko mën a jox ñu bëre. Mais pourquoi pas nag aussi ñun waa Thiès, mbëru Thiès, mbëru lamb Thiès yi, promoteur bu lamb Thiès yi, ñu doon benn say tax ko au moins dem gisante ak monsieur le maire Babacar Diop pour ne serait-ce que mu ubbi leen stade yi ñu mën fee bëre. Mais ku gis journée bi xam ne journée bi xajul fii, ku gis journée bi nu mu neexee ak li ñu indil waa Thiès, ba pare ñu koy bëgg tey def ko tey samedi, yoroon ko mën a def dimanche, Thiès yëpp génn, ñu ngi sant seen bopp mu neex. Donc day jaaru ñu taxawaat am taxawaay bu baax a baax a baax ci loolu, parce que si lu muy préparé waa Thiès ak bi ñu yor pour waa Thiès, ñàkk stade bu mu ko tëggee moo tax mënu koo génne. Donc nag loolu foog ñu dox ci, taxaw ci, wax ci ngir ñu jàpp lii mën a sotti quoi. Ni ngeen.